Mu ngi noonu, baal leen ma de, maa ngi sax décompté Lamine Samba ndax bu egsee moom ak Cheikh Tidiane dañuy pelloo ci biir. Lamine, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Wan ñu revue de presse.
Mais maa ngi ziare bu wér a wér.
Delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di bégg bu wér. Ah, ziar naa la bu wér a wér. Mais indil après dossier non divorce. Parce que suñu toll sëy sëy dafa xew. Xale jigéen ñi sëy la ñu xewal. Non, c'est vrai ah.
Macha Allah.
Waaw, aminte maa ngi lay ziare bu wér a wér. Non, c'est vrai de, xam nga sax suñu borom bi muy bind, dégg naa tas la njëkk a bind, après def sëy.
Delloo ziar.
Te sëy bakkan la, day dund. Mais nañ ñaan Yàlla rek muy gën a di ñu koy gën a suuxat. Te léegi carte gi dafa ëlbatiku, góor ñi ñooy muñ. Waaw.
Lamine, ñaari pàcc yëpp la te.
Waaw, déedéet, dama Waaw, man dama am lu ma doon xool sax, sa cheville amul loo ci takk.
Ñëppay muñ.
Sama cheville.
Waaw.
Cheikh eggal na léegi, jóg na.
Dama doon Non, cheville pas non.
Takki cheville, man sportif la. Cheville.
Oh, man waxee ma foofu de, waxee ma foofu.
Sama cheville.
Non, dama doon xool na takkoo fa dara, parce que gars yi dañ doon wax ni waaye dafa wax ñaari montre la doon takk quoi, léegi ñetti montre la war a takk, ñetteel bi laa doon xool.
Mais dama lay expliquer yow.
foo ko takk.
Xam nga man mënoon naa wax li xewoon ci restaurant.
Déedéet, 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 Lamine, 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 jàpp ci rek.
Waxuma.
Maa la ko ñaan.
Ana ñetteelu.
Benn waa ji xool, benn waa ji léegi consul la. Mu ngi Paris.
Wuy ma. Déedéet, xoolal.
On l'appelle.
Déedéet, jàpp ci rek. Xam nga yow rek ni danga maa rus, léegi rusee ma loolu. Dégg nga.
Ana ñetteelu montre.
Non, dama bëggoon a xoolal. Dama bëggoon nga may ma rek.
Waa déedéet.
Cheikh Tidiane Diawo noppi.
Déedéet. Déedéet, déedéet, wuy ma, wuy ma, wuy ma, dimbali ma rek, dimbali ma rek. Léegi loolu xam naa palanteer boobu dinañ bàyyi ba ci jëmmi jamono ñu ubbiwaat ko. Nañ ko tëj dem.
Ay restaurant ba xooñ yi.
Wuy ma.
Ñeex ya doon ñëw ak ko ko doon indi.
Fatou, yaa ngi koy sauvé parce que su ma ko plainte du.
Ak ko doon ak Médul ak ko doon indi xooñ yi.
suba du def revue de presse.
Lamine, Lamine, l'observateur.
Ak affaire nu mu tudd.
Le dessous du silence inquiétant.
Dégg nga, yow moom dama la xamal ay affaire yu bari.
Mooy xëtu yéenekaay l'observateur.
Ñu fàttali que tey la àllarba 25 ci weeru novembre. Tekki tekkaaral gi nga xamante Moustapha Cissé Lo nee na ko tekk, te ñu bari dañoo jàpp ni Moustapha Cissé Lo làmmiñam damul ci biir poosam. Léegi nag l'observateur yéen kaay tuddee ko tekk gi nga xamante ni moo jaaxal ñu bari, digganteem ak sëriñam, digganteem ak Macky Sall ak Marème Faye Sall, ak coono gi nga xamante ni sonn na. Xam nga nag Moustapha Cissé Lo wax ji sonal na ko lool, ak li nga xamante ni moom la suul mbiru politique bi nga xamante ni moom la ne dootu ko defati. Loolu lépp moo jaaxal l'observateur yéene kaay tey ba mu ne fàng ci xëtam mu njëkk El Pistolero. Ñi nga xamante ni nii ñooy yalwaan ci mbedd mi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy sëyee ci seen biir, am na ci koo xamante ni nee na ñaari ginaar ak 300 la ñu ko takkee. Kii moom ni mu def gorom, daf ko jàpp wal ko mel ni kuy wal dugub. Daanaka bi nga xamante moom la koy diri, goro bi solul woon sax yére wala mba yére yi matul woon. Noonu la ko l'observateur yéene kaay xamale tey jii ci suba. Le quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñ yi doon wax démb ak way taskatu xabaar yi. Wax nañ ci immigration bi, wax nañ ci xëy mi, wax nañ ci Covid bi, suukar seek lu bari. Loolu la ñu quotidien yéene kaay xamal tey jii ci suba. Enquête quotidien ne nguur gi dañu ñëwoon ngir faj seeni góom. Wax nañu lu bari nag ci dialogue beeg Covid beeg lu ci bari. Enquête quotidien xëy nañu koo xamal. Le Soleil yéene kaay mel ni kuy tagg nguur gi ndaal ne gouvernement bi daal ñoom leeral nañu te dalal nañu xelu askan wi ci lu bari. Le Soleil daaneel. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci Barça wala Barsax bi yaakaaroon ni jeex na. Am na benn départ boo xamante ni nii doon na am démb, waaye ña ko doon def ak ñëpp yoon teg na leen loxo ndax dañ leen a jàpp fële ca Karang. Pirogue bi, gaal gi ci jëmi boppam démb la waroon na départ jëm fi nga xamante ni moom mooy Barça. Le quotidien yéen kaay dikk ak ñun ci gouvernement bi doon wax ak démb ñii di askan wi, mu tuddee ko le grand show. Mu ne dafa mel ni ñoom waxuñu fi woon dara ndax kenn ku ci nekk ci ñoom daal tagg président Macky Sall ak gouvernement bi nga doon def. La Tribune yéen kaay dikk ak ñun ne am na ñoo xam ne jàll nañ premier tour, am na ñoo xam ne jàll nañ deuxième tour, am nañu ci ministre yoo xamante ni dañ leen a ajourné. Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoul Karim Sall, Assome Diatta, ñoom ñoo jàll premier tour. Antoine Diome, Serigne Mbaye Mbaye Thiam, Dame Diop ci ñaareelu tour bi, Néné Fatoumata Tall ak Aliou Ndoye ak Moussa Balde, ñoom dañ leen a ajourné. Walf Quotidien dikk ak ñun ci ki nga xamante ni fauteuil bi mu toog mi ngi yànq, muy Serigne Bassirou Gueye, mooy procureur de la République. Nee nañu fi ñu toll nii bu yebu mu wuti beneen xëy. Walf Quotidien moo ko wax ndax fi ñu toll nii 16e mi ngi yànq. Source a dikk ak ñun Ci nguur gi nga xamante doon nañu wax ak démb askan wi, mu ne len daal source a la fa gis mooy sañse yi jekk na, waaye démb discours yi moom vide, waxuñu fa dara. Loolu lañu source a xamal. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci ñaari puce yi nga xamante ni bett nañ leen démb ca peggu grande mosquée bi, ñuy siim seen mari ŋàññ. Les Échos yéen kaay daaneel foofu, dikk ak ñun ci doxantu bi nga xamante ni gouvernement bi doon nañ ko doxantu démb. Noonu la ko Les Échos dikkee. Walf wala bokk Vox Populi dikk ak ñun ne juróom-ñetti ministre la ñu woon, ñoom ñëpp échec démb. Bu doon mat la ñoom jàlluñu démb. Le thème yéen kaay dikk ak ñun ne dara waxuñu fi dara. Ah, L'As Quotidien ne show to show la woon démb. Dafa mel ni musique moom bu fa nekkoon démb beneen affaire lay doon. Record yéen kaay dikk ak ñun ci Liverpool mi nga xamante ni nii benn tànk moo ko desee mu dugg ci huitième de finale yi nga xamante mooy Ligue des champions yi. Tey jii lañ koy yeggali. Stade yéen kaay ne faa nga ci xëtam mu njëkk nataalub Sadio Mané, mu ne Bayern ak City ak Liverpool ñoom daanaka ñi ngi ci huitième de finale yi. Sunu lamb la ñuy jeexalee gannaaw ba muy waaj a daje ak nga xamante moom mooy Modou Lo. Kii di Ama Baldé, doomu Pikine ji seetlu bu ndaw, dafa jaar fi nga xamante moom mooy Parcelle, banque leen seen baaraam, daan fa Baye Peul, daan fa Zos, daan fa Papa Sow. Léegi Modou Lo moo ko dese, bu daanee Modou Lo nekk roi des arènes. Mohamed Ali mi ngi jooy ba tey Balla Gaye numéro 1, nee na Balla Gaye numéro 1 dem na te waxu ko mukk au revoir. Tey ajjuma incha Allah rabbi ci la xarañ loo le roi des arènes di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy waaj taskatu xabaar yi. Waaye léegi leer na, làmb ji réforme bu bees dugg na ci. Li doon indi coow mooy sponsoring bi, ñu naan mbër ameel na kook ameelu kook, fay na kook fay ko 50 millions. Léegi CNG nee na bépp combat bu ñu taxaw, reliquat sponsoring bi da nga koy indi ci CNG.
10 millions lañ bàyyi, lañ fekk ca kees ya, xaw ma 11 millions.
Ak benn oto bu yànq.
Ah.
Ñaari pono.
Loolu Loolu ndawut wala?
benn clé à roue. Ci xaalis bi ñu ne woon moo am yëpp. Pour man ndaw na. Waaw.
Ah.
Bu fekkee ni xaalis bi, maanaam licence 10 000 la woon, lutte avec frappe, sans frappe 5 000.
Non, mais surtout dagg yi, dagg.
Moom laa la wax. Non, non, mais imaginez 8 000 et quelques licenciés, ku ci dagg 10 000, 10 000, c'est combien d'argent? Et puis je crois que CNG n'a jamais organisé sinon drapeau chef de l'État, te drapeau chef de l'État yu bari, président de la République moom mooy joxe xaalis bi.
Te dagg doon dem ba ay 5 millions.
Non, non, man damay Waaw, sa question bi dafa baax, mais ñëwal d'abord ci licence yi. 8000 et quelques licenciés, kenn ku nekk dagg joxe dagg licence 10 000 francs, c'est beaucoup d'argent ça.
C'est beaucoup, oui.
Léegi nag nga ñëw frais d'organisation, bu doon Demba Diop 5 millions, bu dee stadium Iba Mar Diop 500 000, sans compter dagg yi nga xam ne moom la ñuy dagg, ñuy mbëri ñu dagg leen 5 000.
Yooyu yëpp fa la doon dugg ca kees ba.
Ah, fu muy dugg feneen? Mais nag c'est que, c'est-à-dire comme réforme bu bees bi am ci CNG bi, ngeen baal.
Il est 7h40, dañu war a dem ci Babacar.
Waaw, man kon man ndekete nii laa coofee.
Macha Allah, léegi point bi nañ ko bàyyi ba suba.
Chérif, sa kanamu yarlu waan bi nga muy xool lan la.
Lamine Samba, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Il est presque 7h40.
Ah, ñetteelu montre bi.
Fekk ci fa Babacar Fall. Rendez-vous à 8h pour la deuxième partie.
Soo leen yeewoo suba teel, déglu leen RFM.